Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko nga guux bala ngay naan bay si mu leex mu wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ki jóg takk taxawal te naan sunu taxawaayu démb mooy sunu taxawaayu tey ci lépp lu jëm ci wàllum doxal yoon. Yëgle kaay gi naan man mooy waa Yewwi Askan Wi, ñoom day neeñu bu fekkente ni ci règlement intérieur gii nga xamante ni moo fi ne ci la ñuy sukkandiku, moom mi nga xamante ni moo di premier ministre Ousmane Sonko ci jëmi boppam, règlement intérieur gi fi ne waa da koo mënta recevoir, du ko mas a mën a recevoir nag fi léeg nag xoolu ñëw ko ba mu mën a amal li nga xamante ni moo di déclaration politique générale moom Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi naan man modalité yaa réunirul, dajewul de lak ko war a mën a maye ko xañ. Ñoom waa Yewwi Askan Wi nee ñu même bu ngeen ubbi woon sax dossier yi gis ni kat war naa mën a wax, jàpp leen ni dañ ko cee inséré ci inséré goo xamante ni dara baaxu ca, fraude la. Ousmane Sonko mën a gut a jàkkaarloog député yi de. Yëgle kaay gi naan man règlement yaa ko may. Waa Yewwi Askan Wi nee ñu ñoom ay député duñu peuple lañu, lu ñu mayul Amadou Ba duñu ko masa may Ousmane Sonko mii di premier ministre. Ma nga naan constitution bi def na lu ñu war, ndax bi ñu bëggee indi premier ministre def nañu, woote nan ko, waaye règle assemblée nationale ci jëmi boppam ñoo deful seen aw lëkkëy. Déggal lii, yëgle kaay gi naan maan élimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko bu fekkente ni nag deful li nga xamante ni moo di déclaration politique générale ba le 5 juillet gi nu jëm, app bi nga xamante ni moom la ko may ngir mu war a def déclaration politique générale, bu boobaa nag est-ce que des na danoti premier ministre ci réewum askanu Sénégal mbaa ci lu jaarul yoon dëgg la koy doone ngir mu sàlloog loi. Yëgle kaay gi naan man dafa am app boo xamante ni moom lañ ko may ngir mu def ci li nga xamante ni moo di déclaration politique générale, bu ko deful rek de ma wax la nag déclaration de politique générale xam nga lu ma premier ministre ci jëm boppam day ñëw taxaw wax ak askan wi, wax ak député yi fan la bëgg a jële réew mi, ana fan lañ ko bëgg a yóbbu, nan lañ ko bëgg a liggéeyee, fan lañ koy jaarale. Moo yow ndax motion de censure manees na koo sauver bu ko président de la République Sénégal defalee de xëy na mu jàll. Yëgle kaay gi naan man bu boobaa mu jàkkaarloog askan wi wax ak ñoom. Levé yëgle kaay naan man ak lu mën a xew daal député yi Yewwi Askan Wi moom lànk nañu ba kandaar, nee ñu réew mi lañ fi nekkal démb, moom lañ fi nekkal tey, nanguwuñu ko mukk laa la wax déclaration de politique générale gi lee. Dakar Presse yëgle kaay naan man ay defe ci jëmmi boppam moom mi nga xamante ni moo di président du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi nee déclaration politique générale ci jëmmi boppam dafa impossible, ndax kat figuré wul ci li nga xamante ni moo di règlement intérieur yi assemblée nationale, da caa newul, kon kenn du ko forcé te itam duunu ko nangu. Moom Ousmane Sonko ilimaani jëwrin ci jëmmi boppam war a jàkkaarloo ak député yi amal li nga xamante ni moo di DPG bi, déclaration politique générale bi du mën a ne de boo wattuwul, ndax député Yewwi Askan Wi lànk kandaar la nu def déclaration politique générale. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Omar Sy, mu yëgle kaay gi di Bés bu Le Jour ma nga naan ma war naa mën a am nag laata d'orientation budgétaire bi, waaye Yewwi Askan Wi gis ni ñoom mënta nekk nag, ndax règlement intérieur bi ci jëmi boppam moo ko nanguwul. Bés bi Le Jour ni ma taxawal bul dem, kaay ñu wax ci li nga xamante ni moo di nganale yi. Am na ñoo xamante ni nanguwuñ benn yoon ñàkk a def seeni nganale de. Ubbil yéene kaay, est-ce que masqué nañ nganale yi ci réew mi askanu sunu gaal? Déedéet. Ah, ñoom ñi nga xamante ne ñoo di ujaaji pèlerin yi ci jëmi boppam, ajaratu yeeg alaaji yi ci seen jëmm moo mënuñoo am bis bu gën a rëy nganale ci réew mi. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñëpp moom lañ doon rêvé ba nu nekkee ca Màkkatal Mukarrama, bu nu yëgsee ba toog seeni kër, toog ca piliyaan ba ku ne raama ka sujoot ak di siyaare ka sàkku ñaan. Yëgle kaay gi naan man am na ci ñoo xamante ni kenn du leen ko xañ ci réew mi leen ndax coronavirus. Yenn ujaaj yi ñu testé ñu positif, yëgle kaay gi naan man am coronavirus tax na ñu bare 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 ragal nga ne lay ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man Adja Sagna mi moom yëkkati na ay kàddu naan man sa sama ngane la débordé wul, ne moom def na ngane la de waaye débordé wul, maanaam amul xumbaay ak mumbaay ak calaw calaw ak akolatanteeg yu ne mel. Yëgle kaay gi naan man kaay ñu wax ci ki nga xamante ni moo di El Hadji MD, moom de yëkkati na ay kàddu naan kenn nag amul kenn laa wax, kenn kenn rek kenn ci réew askanu sunu gaal gilee mbaa bitim réew ak fu mën a nekk ci réew mi ci àdduna bi ku ma mën a teree def sama nganale ni ma ko bëggee. Lu ñu nangu nangu ñun ni nu ko bëggee képp rek dong lañ koy defee. Les Échos yëgle kaay naan man Sonko, Ousmane Sonko PM ak Diomaye mi njiitum réew mi ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man wax nañu ñi nga xamante ne ñoo di entreprise yi, nee na leen nii nu ko bëggee ngeen koy def ak lu ma ñëey nangu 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 ngir defar farine ci réew mi askanu sunu gaal du tee ñoom nee ñu topp li nga xamante ne moo di lëggëy di saytu ak a xool entreprise yépp laa la wax ak bu mën a doon ci réew mi, ndax tëkkoo na ak méngoo na ak li nga xamante ni moo di loi ak règlement yi nga xam ne moo war entreprise. Ñu may benn entreprise muy jalgatee ka salfaañe ni nga xamante ne noonu la war a mën a doxalee ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Ñoom nee ñu amuñu xaaj ak seen, duñu buuse yoota, jub waa jubal waa jubbanti képp rek dong nee ñu moo leen tax a jóg de. Kon duñu bàyyi kenn kuy jëngal ñuy nëqas nëqasal ak a suul ak a raay raayal ak a neexal, déedéet, amul kumba am ndey kumba amul baay, ñépp la ñu yemale ci réew mi askanu sunu gaal. Réew mi askanu sunu gaal ndax fàtte woo leen Ndella Madior Diouf borom fi nga xamante ni moom moo di kër yërmande, borom pépinière ba. Yëgle kaay gi naan maan moom ci jëmi boppam ba nëgg ne ma ngay xaar liberté provisoire ba nëgg ne ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop. Yëgle kaay gi naan maan ana kan moo koy uutu ci li nga xamante ni moo di mairie bi lee. Ubbil yéene kaay ba mairie bi Thiès Nord kee njaw des nam xam bi ndax xamagunu ana kan mooy wuutu ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop, moom mi nga.
Nga xamante ne aw ministre maire la, ndax coow li bari nag lool ca fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Thiès. Ñoom nag jàpp nañ ni dañoo war a na am aw maire intérimaire fii ak dogal yi nga xamante ni moom la ñu war a amal. Yëgle kaay gi naan man moom kay kenn wuutoogul kii di Birame Souleye Diop mi nga xamante ni moom daanaka rek doon na fi député, doon fi maire, wëlbati ko doon fi ministre. Ministre de l'Intérieur, jëwliñ gi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum biir réew mi, ubbil yéene kaay bi teewe na taal gi nga xamante ni moom la ñu taal drogue beeg jàmbaa jeeg pilule yeeg yépp yi nga xamante ni moom la ñu jàpp. Yëgle kaay gi naan man toll ci 700 milliards ba nu ko xaymaa, ñu taal ko ca Tëngéej. Ubbil yéene kaay ay dorog gi. Régle kaay gi naan man askanu sunu gaal grand plan lay wax de, ma nga naan man réewum askanu sunu gaal, le Sénégal détient le record. Li nu fi jàpp ci dorog néew nañu gis réew yi koy jàpp ci Afrique gi lee. Lu ëpp 2000 kilogrammes de cocaïne diggante janvier ba avril, 3 tonnes de cocaïne dafa nga xamante ni moo di ca Fulaadu, Kër Ay Thiès ak Fulaadu, 7500 kilogrammes de cocaïne, valeur ba yëgle kaay gi naan man àgg na ci 600 milliards jàpp 700 milliards, ñu daal di kos taal ko foofee ca Sococim. Ubbil yéene kaay bi, meneen mbir mu yéeme te doy waar. L'Observateur yëgle kaay naan man kaay ndaw si ci jëmi boppam li mu def kay dafa ñaaw. Ubbil yéene kaay bi, xeex la def, jàpp ki nga xamante ne moo di aw femme de ménage am, dóor ko ba mu faatu, jéem a maquillé kirim ba na kës na kësal ngir ñu naan du moom ak mooma du ci génn. Waay waay, mbindaan doole du mbaam ba lu la neex def, lu la neex wax, xasak lu ne ak dóor ba nu wax nga naan da ngay faat, du fi amee. Yëgle kaay yu jaagiruur gi ne ma combat njaar ndem bi ñuy waxtaane moo di Gris Bordeaux Ama Baldé. Cey bii la combat, Gris ndam rek la war a mën a am, bu dul loolu dina dugg ci kàmb gi. Ama kàmb gi mu dugg ngir mu génn ci faaw mu daan Gris Bordeaux. Bi la combat, combat njaar ndem la. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Revue de presse du jour ko xam le café balaa neex saf sàpp ak jar fur for tàng jër. Acca kon gaañ ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Gën kontaan nañ ci topp geeg déglu gi nga xamante ni yéen a ngi koy amal saa su nekk rek di ñu teewlu li nga xamante ni moo di revue de presse bi. Kontaan nañu ci, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew mbaa biti réew, di kontaan ci ñëpp, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Ba tax na kon kontaan nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Dorog gi nu taal, dégg ngeen ko noonu, bañ a taal ba mu tàkk jëppit kay, ma ne ko ba mu tàkk jëppit kay, waaw. Waaye nag dinañ wax itam nag ci lii. Ah waaye yéen tamit nag, min daan doole nag du mbaam nag. Ah waaye yow ki jàpp ki dóor ko elle bat à mort sa femme de ménage, ndax lan? Femme de ménage da di dof wala day lan ba kii jàpp ko dóor ko ba mu faatu nii? Ah waaye nag ñun ci man réew la nu ne. Ah, mburu mi 210 jëm 190, hey, moo ndax jarul fanweer? Mburu fanweer a baax la, fanweer. Waaye nag man sax damaa waxutu ci waxi mburu mi, waaye ndaw si moom, ah waay bàjjan xuja, lii jar naa waxtaane nag. Am na ci ñoo xamante ni seen mbindaan yi wala femme de ménage yi dañoo bindu rek di liggéey, weeru dee ngeen di leen fay. Eh gaawal yow, yére yi ni nga ko fóote baaxul, fabeere bi lii, poussière bi ñee, ndab yi raxas bi ñee ñee, sa añ bi daa saf xorom. Ah, lu tax nga yéex a taaj ndab li? Añ bi lu tax nga yéex koo taaj? Añ bi foo ci toll dafa yéex, da ngaa yéex liggéey, te boo ko amul fu ne nga wër fa. Ay yow, man fu may jëlee ku ma liggéeyal sama kër gi? Mi naan laa soxla. Fu ne nga wër ku la liggéeyal, boo ko amee. Man daal lu tax Sénégalais lu mu ñàkk da ciy sonn, waaye bis bu nekk ko kirtim, bis bu ko amee mel ni du woon moom rek. Ah waaye yéen nag, mbindaan du jaam, mbindaan du jaam. Ah, respecté leen leen, jox leen leen seen àq ak seen yelleef. Lal yi ni ngeen di tëdd ci la ñu war a tëdd, añ bi ngeen di añ ci la ñuy añ. Waaye sax dégg naa am na ci kër yoo xamante ni mbindaan yi xooñ yi la ñuy añe mbaa desu añ. Am ci kër yoo xamante ni mi ngi noonu, dañuy def mbindaan yi comme ren, maanaam dañ leen di boole ci biir kër gi. Loolu baax na. Ah waaye boo ko yaatalee mu nangu sama jëkkër rek, boo ko yaatalee mu doxaan samay doom ak boo ko yaatalee mu jël sama rakki jëkkër rek. Balil mbindaan yi, mbindaan du jaam. Te bari na ay mbindaan yu nekk ci kër yi la ñuy dund métti na. Am na ci ñu bari ñoo xamante ni ña ngay dund violence sexuelle. Seen jëkkër yi ci jëmi boppam ñi ngi won, ñu ngi suuf, ñu ngi leen di suuf di tëdd ak seen mbindaan yi. Am ci ñoo xamante ni seen rakki jëkkër yi ñooy nekk ak ñoom, du ngeen ci man dara. Ah man nag am na yoo xamante ni da du neexal nangu nag de. Bàyyi leen mbindaan yi ci jàmm, ba leen dañuy liggéey. Waaye benn sër nga war a woo doog benn tiset ak lu tax ngay sol ji nag, looy makk yow ak waa xanaa mbindaan du nit. Bu ko liggéey ba wàcc kay am nga droit sangu ba set, makk yow sinap, mel ni ku ne sa kër. Waaye da ngay ne ci kër jàmbur di liggéey Ërti ërtee looy nelaw, da ngaa bëri looy nelaw, boo añee looy nelaw, sa ndab yi nga bàyyi nee war koo raxas. Ba leen jàmbur yi, ah, dañuy tëdd ba guddi ngeen yee leen di leen liggéeyloo. Looy nelaw te xam nga ni reer bi yaa ko war a tàngal, bëgg ngay nelaw trop. Diw ñëw na, dangaa war a def lii, dangaa war a def laa. Bàyyi leen jàmbur yi ci jàmm ak salaam. Ah, seen jëkkër yi sax léegi ñoom tànqatu ndox jox ko, rootalatuñ ko mu sangu, defatul leen lépp, min naan yee ko bëgg di def. Ndax lan? Ah waaye yow, on est dans ce Sénégal qui avance. Bàyyi leen jàmbur yi, respecté leen. Am na ci ñu fonk seeni mindaan, respecté leen bay ànd ak ñoom di liggéey, di ànd ak ñoom di dem bitim réew, di dem di ñëw, ah, di leen dénkub xaalis, ah, di leen teral ak nabb nabee. Force au mindaan, man de yéen laa àndal. Waaye du ngeen di jaam, du ngeen di jaam, da ngeen di liggéey rek, nu leen di fay comme ñoom niñ demee ci entreprise yeeg yenn bërëbu liggéeykaay yi di liggéey, nu leen di fay. Jeex na. Nañ leen respecté, na ngeen respecté noonu ñii nga xamante ni da ngeen leen di jël di leen liggéeyloo. Mi ngoog, mënta ñàkk ma lim ñi commentaire, maa ko diggee, maa ni képp ku commentaire ci revue de presse bi ak foo mën a nekk ci biir réew mbaa biti réew, ñu tudd saw tur. Maa ko diggee nag, te digge bor la, boo ko deful rek wor nga. Waaw, kon nag ayca, nanu lim ñi commentaire ñëpp, ñu jàmm mu gaaw. Ayca, Ibrahima Diaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko biggee, di ko kontaane bu baax a baax. Malick mi ngi ñëw, Lahat Diop, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Binte Sarr, Cheikh Wade, maa ngi biggee Michel Tine, di biggee Ousmane Samb, di biggee Papa Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di biggee Amina Pouy, di biggee ay Bousso, di biggee bu baax a baax Samba Balde, Baye Modou Yadd, sama xarit Dame Kunta, Abdou Kane, maa ngi koy nuyu, Mamadou Diouf, di biggee Mamadou Lamine Keba Dia, Bamba Seck, maa ngi koy biggee Cheikh Oumar Diop, ñoom Saliou Silla, Tafa Boy, ñoom Modou Lay Bey 1 ak 2, Maodo Kane, Mamadou Lamine Ndiaye, di biggee Mor Seck, ñoom Ami Ndiaye, di biggee Oumar Diallo, di biggee Sam Seck, ab sa gi kan, kontaan naa ci yow, kontaan ci képp ku ñuy teewlu. Ab sa yow namoon naa la de, di kontaan ci ñëpp nag, di bëggee ñëpp, waa Thiès, Mbour, Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor, Gosaas, Pirum, Ndëri, ñëpp bëggee naa leen, bëggee waa Kaolack, Ndangaan, fépp fu waay nekk di ma teewlu, bëggee naa la. Bitim réew, Italie, États-Unis d'Amérique, France, ñëpp bëggee naa leen, kontaane leen. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.